Wax da ngay xam fi muy waxee, nga déggee fa. Bañ a déggee sens bu bon bi quoi. Nga dégg ci wax ji, wax jëlee ko déggin bu rafet. Chaque jour nit wax penalty ci aji. Bari ñu koy jàppale, ma xam ko. Ma xam ne li mu wax penalty la. Mais su ma defee sortie, dama koy jéem a rafetal.
Defaraat ko.
Tant que nit génnul attaqué Adji Sarr directement, du ma la attaqué. Même man boo ma attaqué, ma ne la nee naa la ay audio ngi fi, ay nit di ma saaga ndey ci li ma def, saaga sama ndey.
Ci audio bi nga génne.
Ci li ma wax. Te tudduma kenn, mais dama toog rek. Aju parce que moom moo tax ma def. Su ma nekkee di tonton teg kooku di xuloo, te man sama baat bëgg naa buy jóg, muy jóg ci lu rafet. Ousmane Sonko daal laa séqut ak moom teraanga wala ay rafetal. Mais la kaa ñi ne ci aji di rafetal. Li may def nag, damaa dem ba sës. Gis loo xam ne waruma ko woon a gis.
Moo tax nga def audio bi.
Moo tax nag ma def audio bi pour leeral. Te kenn du weddi tamit aji am na ñoo xam ne combat bi, wax dëgg Yàlla, ci lañ leen xam.
Dañ ci profité.
Man ci lañ ma xam. Mais kenn xamelu ma yokkute heure bi. Kenn mënul wax Abdou bi ñu koy xam nii la meloon, bi ñu ko fii léegi nii la egg. Amut. Su ma fi yokkee de lii la te maa ko jënd. Xam nga lii du dara. Jeex na. Mais am na ñoo xam ne moom nag bu ñu commencé fañ jóge woon ba fañ egg. Vraiment.
Mais jotoo xaalis ci diggante bi.
Am na yokkute.
Jotoo xaalis ci diggante bi, ci bi nga commencé di jàppale Adji Sarr ba léegi, amul kenn ku la mos a woon na la gis naa sa taxawaay, sonn nga ci, xaaral ma jox la xaalis pour nga gën a mën a xeex?
Non, ankay. Man nit des fois damay jóg war a dem émission. Du ma affaire yi kii. Nit woo ma. Wala ma ne ah invité, mais mënumaa dem. Lu tax demoo? Ma ne la man maa ngi nii ci loxo Yàlla. Nga ne ma am, demal def émission. Ma dem def. Des fois nit woo ma ne dafa bëgg a dimbali aji, wala man ma woo nit ne ko dimbalil ma sama aji mi. Pourtant da koy def. Mais man lépp lu jaar ci man jëm ci aji day am trace.
Ok, lu leer daal.
Damay dem ba ci borom. Ma ne ko alu diw. Waxal ak diw. Mu leer. Ma dégagé wu, ma dem sama yoon. Ëllëg laay bañ. Parce que lii laay bañ, lii keneen jugoon def benn audio. Mu laal ma man. Faaw ma jug di leeral. Bala maa leeral nag, fekk yor naa. Moo tax ma ne woon képp ku koy dimbali, jugal nga jëndal ko lim soxla, nga jox ko ko lépp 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 lépp. Mu xam ne moom dina lekk, dina naan. Parce que lekk ak naan mooy priorité. Lekk, naan ba suur mooy priorité. Ak tëdd fu baax.
Tëdd nelaw.
Su ko amee, reposé wu. Xalaatul. Ousmane Sonko du mucc.
D'accord, mais ay Mamour Diallo yi ñu ci tudd yëpp aussi, parce que amoon na audio sax bu fi génnoon, ñu ne diggante moom ak Adji Sarr waxtaanu mënuñu la génne réew mi, dañuy bàyyi ba nangam ñu doog a def nangam. Ñooñu aussi dañ jàppoon ne ñoom ñoo koy gérer, ñoo ko jëlee fu mu dëkk, di fay appartement bi, di ko jox ravitaillement. Ñoom aussi boobu ba léegi mën nañ jàpp ne kon defuñu ci dara à part coow lu njëkk li.
Man dafa am ku ma wax ne moom mooy fay appartement bi, maa ngi gëstu loolu.
Ku la wooyee wax la ko?
Waaw, ne ma moom mi ma woo, ku jigéen ki ma woo. Nee na moom mooy fay appartement bi, moo koy fay. Te loolu nag laa war a xam, dëgg la wala du dëgg.
Ci ñiy jàppale Adji Sarr.
Waaw, bi may ñëw ci yoon bi jot naa information boobu. War naa xam loolu dëgg la wala du dëgg. Bu fekkee moo koy fay ci propre moyen, ma xam. Bu dee ay nit a ko koy jox muy fay. Mais ma xam.
D'accord, ñu jeexal ci sortie Imam Dramé bi ci seen doomu daara yi dajaloo woon doon créer benn association, xaw ma mouvement lañ ko mën a tuddee. Mu wax ba wax benn wax boo xam ne dañoo dagg sax après vidéo bi sànni ko ci internet bi, muy wax ne affaire association wala mouvement bi du affaire tarixa, te ku mu neex sa nga génn sa tarixa sax ñëw bokk fii nii. Loolu aussi, est-ce que tey ay kàddu yu mën a rafetlu la?
Association wuyu la, association bandi. Buñ koy tuddee ay daara. N'est-ce pas? Pastef la ñuy jàppale. Pastef leader ba luñ ko jiiñ yàkkataan. Ñoom doomu daara yooyu nañ ko wax li ci yàkkataan luñ ko jiiñ. Xanaa ñoom jàngaluñ ko laa taqrabu zina. Jàngaluñ ko fen baaxut. Loolu lañ ko war a jàngal. Kon dañoo waroon a réunion, woo ko mu ñëw. Ñu ne ko ñun doomu daara yi dajaloo, ñoo lay xamal ne wax lu dul dëgg baaxut. Bàyyi say jeeg dem beneen jeeg di la ndàmp baaxut. Ñun doomu daara yi loolu la. Soppil sa jikko ji. Te Pastef dafa mel ni ab tarixa la léegi.
Loolu nga gis.
Li ma gis ci ngañ dem ba nee na seen article 5 Nee na daal Jaamu Yàlla, Xam nga Yves, lu mu dee dee jàng nga français tuuti.
Ngagne Demba li mu wax noonu. jaamu vidéo montage la.
Ki wax ba ne point final. Lu ci topp?
Mais gars yi dañoo dagg nag, loolu moom du ma ci ànd ak yaa. Gis nga, gars yi dañoo dagg benn partie, bëgg ko jaxase askan bi. Mais la mu wax dafa eggali audio bi.
Waa, taxawal.
Maanaam jaamu nit ak nit, loolu la wax.
Waa.
Ba ci sax suñu institution yi.
Waa, léegi Xam nga loolu lu tax mu yokk ko ci?
waxul rek jaamu nit ak nit.
Am na ku toog fële def ko signe. Ngañ bi mu waxee pare, gisoo ki mu siggi xool ko. Communication day wax. Bi mu waxee ba ne point final. Yves nag, loo jàng di jàngat, xam nga ne point final mooy wax ji jeex.
Jeex na tàkk. Yow la nga jàngat ci loolu?
Tarixa lañ yor. Ñoom bu ñu ñëwee toog, màggal yeeg gàmmu yi, comme xaw ma Tumbuktu lañ koy wax, xaw ma Mali ni ñu fay def noonu. Loolu rek lañ fi bëgg ni ah, màggal yeeg gàmmu yi, barab yi yëpp nañ ko daaneel. Mosquée yi na yi amatul, ay barabu sëñ bi, barabu sëñ diw, barabu sëñ diw, raser leen yëpp.
Mais gis nañ ne aussi fi nga xamante ne fa la jokk muy Touba, ay surtout Serigne Touba di ko défendre moom. Di confirmer Ousmane Sonko, di confirmer ne kii murit la, taalibe la, te Touba am na fu ñu ko teg. Parce que dama jóge ci affaire Imam Dramé, li nga wax ba ne tarixa la, moo tax mu indi affaire tarixa bi.
Ousmane Sonko, gisuma nit ku baax ku mu àndal, nit ku baax ku normal ku mu àndal, gisuma ko. Ku normal koo xam ne mu ngi topp Ousmane Sonko, man gisuma ko. Foofu daal laa mën a yem. Touba ñi ma fa xam ñu normal, njàngaleem sëñ Touba ak li sëñ Touba digle ñu ne ca. Topp ñu Ousmane Sonko di yappar yappar.
D'accord, Abdou Nguer, ñu ngi lay gërëm.
Ñu ngi lay gërëm, di gërëm ñiy seetaan ñëpp, di wax ne defar rek moo ñu tax a jóg. Yàq taxu ñoo jóg de. Moo nag nen moom, doo ko jariñoo mukk te tojuloo ko. Loolu rek moo ñu tax a jóg.
D'accord, jërëjëf.